Xibaar yi, xibaar yi.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi ci seen télévision TH TV, ci kàddu gi Cheikh Baye Dame, ci caméra bi Serigne Mourtala Gaye. Tey di dimanche moom 23 ci weeru mai. Bu ngeen ñu toppee, ñu xoolal leen li gën a fës ci xibaar yi, ñu faram fàcce ko.
Xibaar yi ayu bés bi ci TH TV ak Cheikh Gueye Baye Dame.
Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye, cant ak ngërëm dalay daal di ñeel. Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi ay bis bi, siyaare Hizbut Tarqiyyah ni ki samedi yemook le 22 mai. Mbooloo mu takkoo takku daal dañ koy teewe fenn fu ne, daayira yi dafa bàyyi ko ngir mën a teewe siyaar boobu ci kanam Serigne Mountakha, ñu ko doon amal ci résidence Seexul Xadim. Seexuna Gaye Jazbul Xuloob defal nañ ci reportage, ñu teewlu ko.
Daayira Hizbut Tarqiyyah niki tey ji ci samedi ji yemoo ko 22 ci weeru mai atum 2021, amal nañ lii di seen siyaar général ci kanamu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Mu siyaar boo xam ni lëkkale woon na mboolem daayira Hizbut Tarqiyyah, muy section yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Muy siyaar boo xam ni lëkkale na mbooloo mu takkoo takku ci ay murit fii ci résidence Seexul Xaddim. Muy siyaar boo xam ni amal na ko niki tey ji ci samedi ji. Daayira Hizbut Tarqiyyah seen addiya toll ci jaysun ci limu 313 ci ay millions, 313 ci ay millions. Muy jëf ju rëy ju takk joo nga xam ni ginnaaw bi ñu ko yëkkatee teg ko ci loxoy Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, sëriñ bi sant leen, gërëm leen, rafet lu baax seen liggéey bu rafet bu kaye boobu. Ci noonu Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, wax Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir mi nga xam ne moom mooy porte-parole bi, mu yëkkati ay kàddu sant gërëm daayira Hizbut Tarqiyyah ci njiitul Serigne Youssou Diop mi nga xam ne moom mooy njiitu moral bu daara Hizbut Tarqiyyah. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir yëkkati ay kàddu sant ak a gërëm jëmale ko ci kaw mboolem daayira Hizbut Tarqiyyah ci jëf ju rëy ju takku ji nga xam ni jëfal nañ ko Serigne Touba. Ginnaaw kàddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir yooyu, Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, jël na kàddu, yëkkati kàddu sant ak a gërëm, dolli ko ci kàddu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, dem bay xam la ni lépp ak lépp luy njig njaag Serigne Abdou Lahad Mbacké la, ndax moo leen gis te seenu melokaan, defar leen, xamal leen kan mooy Serigne Touba. Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, dem na ba yegg sax ci ni wax jëleen Serigne Abdou Lahad waxan, fàttali leen ko, te mooy fu Serigne Touba xëyee na ngeen fa gontoo, fu mu gontoo na ngeen fa xëyee. Sant leen, ñaax leen ngir ñu gën a góorgóorlu, ñaanalal leen ngir ñu delluwaat ci liggéey ba. Mu nekk siyaar boo xam ne niki tey ji leen ko doon amal fii ci résidence Cheikhoul Khadim. Siyaar boobu nag ñu fàttali mbooloo mu takkoo takku teewe nañ ko ak lenn ci njabootu Cheikhul Khadim bi, muy sëti Touba Mbacké. Cheikhouna Gaye Jazbul Xuloob, TH TV.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Gaye, cant ak ngërëm dalay daal di ñeel. Njiit réew Macky Sall ñëw fi ajuma, niki ajuma ci guddi la fi ñëw, doon fi amal tànki nemeeku ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké. Macky Sall kat mel na ni tournée boobu mel ni moom dong àndan. Serigne Bassirou Mbacké moo ko teertu ak kilifa yi nga xamante ni si ñoo fa nekk ci wetu Serigne Mountakha. Ñooñ kat ñoo teewe siyaar bi fi Macky Sall doon amal. Serigne Madiale Fall defal nañ ci reportage, ñu teewlu ko.
Ajjuma ji jàll nag ba 22 heures jotee feggoog ay simili, nemmeeku na njiitu réew mi Macky Sall mu ne saraax ci pencum Daaru Minam def visite privée. Bu ñu ko waxee nag, seet Serigne Mouhamadou Mountakha lu kenn yëgul, mbooloo teew ñu fa. Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir, porte-parole xalifa général de Mouride, ak lenn ci kilifa yi jege Serigne Mouhamadou Mountakha mooy ñi ko teeru laata ñu koy yóbbu ca kër gi ko doon berde nag. Moom Serigne Mouhamadou Mountakha ak njiitu réew mi Macky Sall am nañ waxtaan lu toll ci 2 waxtu. Macky Sall nag nee na ko dalum réew mi ak xëyum ndaw mi mooy li ma yitteel. Sëriñ bi nag nee na ko maa ngi lay ñaanal te duma dañ di la ñaanal, ndax li ma neex ci yow li nga yore réew mi, rawatina yittey Sénégal. Madiala Fall, reportage TH TV fii ci Touba.
Jërëjëf Serigne Madiale, cant ak ngërëm dalay daal di ñeel ñëpp ñi ni teewlu. Amadou Wunaare, mu mel ni kat askan wa fa nekk jamono ji ñi ngi yëglu foofe ca diwaanu Matam ci Amadou Wunaare jàpp Ndendori. Dañuy dem ba Amadou Wunaare teewlu askan wa fa nekk, yëkkat nañ ay kàddu dénk ko TH TV, ñu teewlu.
Cheikh Amar ki nga xamante ne mooy directeur général de la CRPM, ñoom nañu wàcc ci terrain bi wax waa population Ndendori ak waa population Amady Ounaare li ñu mën di dégg, parce que lii dafa doy. Ñun sonn nañu bu baax a baax a baax. Voilà, 10 ans amuñu lenn loo.
Mu mel ni kat jamono ji askanu Amadou Honoré daal dinañuy yëglu. Buñ fa jógee dañuy dem ba Daaka Médina Gounass 2021. Mu mel ni ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Lahad Mbaye la ñuy fekki foofe ca Daaka Médina Gounass, laataa ñuy jëlee Serigne Mourtala Gaye Daaru Marnaan. Kat jamono ji dañu manqué ndox lool, ba tax na nag Serigne Mourtala Gaye defal nañ ci benn reportage, dinañ ko teewlu. Dañuy dem ba Daaka Médina Gounass, ñu fekk fa suñu correspondant di Abdou Lahad Mbaye. Mu mel ni jamono ji moom la ñuy jëli fële ca Daaka Médina Gounass. Sëñ Abdou Lahad Mbaye mi ngi en ligne jamono ji ca Daaka Médina Gounass, moom lañ fay fekki, moo xoolal ñu lan moo gën a fës. Serigne Abdou Lahad Mbaye, ñi ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh Gueye.
Yaa ngi en direct ci TS TV. Lan la nu mën a jàpp foofu ci Daaka Médina Gounass?
Xaw naa sell lool, waaye nag mbooloo mu bare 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 dañ fiy teew. Li ñu fiy def nag mooy dañ fiy def ay julli, ay ñaan, jàngal Quran, def istighfar, salaatu ala nabi, ci ay xeet yu bare bare bare. Waaye nag liñ ci gën a ràññee mooy xeet yu tukulóor ñoo koy def. Boo ñëwee ba Bulumbu wala nga romb mandat douane, da ngay ñëw dëkk bu ñuy wax Médina Gounass. Boo ñëwee Médina Gounass nga daw 8 kilomètres doo nga ñëw ci daaga bi. Fi ñu koy defee nag, boo ñëwee foofu noonu mi ngi nekk ci àll bi, waaye teewul it defaraat nañ ko ba modernisé wu. Ndax lotissé nañ ko, def fi courant, def fi ay tali, def fi ay forage, def fi tamit ay bâche fi nga xam ne fi la kër sëriñ bi féete. Comme ni ñu koy waxee ñoom Cerno bi, defaraat ko ba moderne, ndax kenn ku ne xam na ni at yi ci ginnaaw amoon na ay lakk yu méttee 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 yu fi amoon. Xam naa ginnaaw bu loolu jàllee nag, état jëlaat na ci ay matuwaay yu bare bare, ndax ci li fi daje, boo ko xoolee mat na 3 millions de personnes chaque année dañ fi ñëw wala lu ko ëpp. Te it réew yi ko seq yëpp lu ci bare bare dañ ñëw, lu mel ni Guinée, ay lu ci mel ni ay Côte d'Ivoire, ay Mali, lu ci mel ni ay Mauritanie, ay Guinée Bissau, Guinée Conakry, ñu bare bare dañ fi ñëw.
ay Mauritanie,
Di fi daje fii di barab boo xam ne daal li fi daje chaque année yéeme na lool lool lool, foo takk waaye bariwaay bi maam romb na ko. Dina diire tamit lu mat 10 fan yoo xam ne nii saa su nekk doomu aadama yi ñu ngi fi, ñenn ñi ñu ci bari nag am ñoo xam ne bu ñëwee dañ fi yaxantuwaale, di fi njaay façon njaay mooy tamit mi ngi fi. Xam naa daal barab la boo xam ne daal maanaam li fi ñëw bi daal mënuñ laa wax maanaam ni mel. Waaw, fii di Daaka Médina Gounass.
Ndax mën nañoo xam Daaka Médina Gounass na melan bu njëkk ak léegi? Kon daal bu ma la déggee wuute nañ lool, sëñ Abdou Lahad, modernisation am na ci daal.
Waaw, am na coppiku, am na coppiku bu baax, ndax wax naa la ni.
Wàllu ndox meeg yëpp daal yomb na fi léegi.
Waaw, ndax def nañ ci forage boo xam ne nii danañ ci bëri sax beneen forage boo xam ne nii dafa taxawoon, waaye nag jamono yi ñu ngi ci waat di nekk ci continuer, ndax machine ba ko doon gas jamono yi fi lakk gi amoon da ko yóbbaale woon. Waaye teewul nag mboolem loo xam ni ñu ngi koy mën a góorgóorlu pour doomu aadama yi ñëwee duñ fi am ak jaaxle daal ci wàllu ndox, wàllu courant, lépp saa su nekk ñu ngi ciy taxaw, ndax bu jufee kilifa yi dañ ciy am taxawaay bu mat sëkk boo xam ne nii maanaam seen dara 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 du doon seen yitte lu dul maanaam taxawu doomu aadama yi boobu ñëwee duñ fi am benn genn jaaxle.
Kon daal bu ma la déggee, sëñ Abdou Lahad, yéen ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw di jaay si, mën nañoo bañ a jànkoonteeg yenn coono yi ci wàllu ndox ak yu demee noonu, ndax Daaka tàng na wala tàngut, sëñ Abdou Lahad?
Waaw, Daaka nag kenn ku ne xam ne ku wax ko région de Kolda di nga xam ne moom aw tàngoor moom am na fi. Waaye nag guddi gi moom dana féex, waaye bëccëg gi moom dana dem ay 45 degré, 46 degré fii ci Daaka Médina Gounass. Waaye teewul daal ndox mi moom jamono ji tamit nag moom manqué gul. Waaye nag bu nit ñi gënee bari moom ndox mi dana xaw am tuuti ak tooxe, waaye teewul it bu boobaa day am ay citerne ndox yoo xam ne dañuy wër ci dal yi di may nit ñi ndox, bu ko defee ñu mën koy jëfandikoo, ndax kenn ku ne xam na ni ndox moom fu doomu aadama nekk mënu koo ñàkk, ndax an-nazaafatu minal iimaan, set dafa bokk ci jaamu Yàlla wala set dafa bokk ci gëm Yàlla. Te bala nga mën a def sa jaamu Yàlla, da nga am ndox bu mën a laab bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kon daal jamono ji moom jafe-jafe ci wàllu ndox ak yooyu amagu fi, waaye liñ fi mën a nemmeeku, ndax jaaykat yi njaay mi demee na noonu wala buñ demee ba ca kanam la njaay mi gën a dox daal?
Waaw, jafe-jafe yi wàllu ndox nag fi ne nii amagu fi, waaye njaaykat yi moom fi ne nii ci ñëw la ñuy door a toll ci yegg, ndax kenn ku ne xam na ni Daaka bi 10 fan lay am, te tey ji la tàmbale, tey samedi ji, altine bi ñëw bu desee lay jeex ci 9 heures.
dañu doog a ñëw.
Waaye kenn ku ne xam na ni lu ëpp ci doole njaayam Daaka mu ngi commencé ci àjjuma ji lañ jëm, àjjuma, samedi ba dimanche, jamono yi 3 fan yi ci des moom ba 4 fan yooyu ci des moom mboolem lu fi waay yor moom da nga koy jaay ci kàttanu suñu borom.
Kon daal xam naa bu ma la déggee moom jamono ji gars yi dañuy doog a ñëw rek, waaye xam naa lu ci mën di am rek seen télévision TS TV dinañ la jëlandi fépp fu mu toll rek nga andil ñu ci ay leeral ndéem soob na Yàlla. Defal sa tàggatoo rek laataa ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, xam naa kon ni leen ko waxee rek ñu ngi fii ci Daaka Médina Gounass, région bu Kolda, di nekk fii correspondant bu TH TV en direct fii ci Daaka Médina Gounass. Doon jëkkoo ak yéen Abdoulahad Mbaye fii ci Daaka Médina Gounass en direct TH TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Abdoulahad Mbaye, cant ak ngërëm da koy ñeel suñu correspondant nekk ca Daaka Médina Gounass. Incha Allah rabbi dinañ ko jëlaat beneen yoon ndem som na suñ borom. Mu mel ni Serigne Mourtala Gaye demoon na Daaru Marnaan, defal nañ ci reportage ci manki banki ndox yi, ñu teewlu ko.
Jërëjëf Serigne Cheikh Gaye Baye Dame, ni nga ko waxee noonu la, fii ci Daarul Marnaan, ci tali bi nga xam ni moo soqi ko ci fi nga xam ne moom la ñuy wax Poulaye Baye Diop, nga xam ne da ngay bàyyi sa loxo ndeyjoor muy Ngiraaneen, sa loxo càmmoñ daal di jëm foofa ca Olom ga. Foofu nag am na ci lu toll ci ay kilomètres yoo xam ni am na liggéey bu ñu fa def, tëral fa ay tiwo yoo xam ne ay tiwo 160 la. Mu mel ni am na ñaari entreprise yoo xam ne def nañ fa ab liggéey. Benn entreprise ba liggéeyam jaar na yoon, waaye beneen entreprise ba liggéeyam liggéey bu takk suuf la, daanaka mën naa ne ci kaw yi ay tappale képp la tegu, ndax li nga xam ne mooy ay kilomètres yu ñu tëral ci suuf yoo xam ne ay tiwo 160 la, waaye fi nga xam ne fi lay samp muy tiwo 200 bi nga xam ne moo jógee ca forage ba te fekk delloo ndox, dañ ko wala li nga xamante si ne mooy boole ñaari tiwo yi. Waaye nag matériel bi war a tax ñu boole ñaari tiwo yi, muy tee yi ak kuddu yi ak accessoires yooyu, day loo xam ne njëg gu seer a seer la. Gars yi nag defuñu ko ci, loo tax ñu jàpp ne xëy na boo moytuwut dañ ko sàkkal pexe. Waaye nag lii mbir tey mbir mooy ndox moom askan wi waroon nañ cee jot bu yàgg depuis màggal Tuubaa, ndax état bi mu ko fi def da ko fay def uniquement ngir renforcer li nga xamante ni mooy réseau ba. Jamono ji sax tamit naam ña ngay am ndox, am na ay beneen yoo xam seen robinet day toq ndànk ndànk, am yoo xam ne guddi gi la ñuy am ndox. Waaye nag li wérte woon mooy bu ñu weesoo Tabaski dootuñu am ndox bu fekkee ni liggéey bi àggalewuñ ko ba mu mucc ayib. Te nag délai bu njëkk bi màggalu Tuubaa la woon, waaye liggéeyuñ ko. Ñaareelu délai bi weeru avril bi jàll la woon, waaye liggéeyuñ ko. Ñun nag TH TV li tax ñu ciy taxaw mooy bëgg ko teel a yuuxu bañ teel ko mën a defar balaa Tabaski. Bu dul loolu, bu màgg gi ñëwee, programme màgg yi da leen sonal, ba tax na kon ñoom duñ ko mën a defar. Loolu daal duggaat ci xeeti tappale ak wuruj ak rambaaj jaxase yi nga xamante si ni mooy faral di am ci ndox mi fii ci Touba. Xam naa sëñ Cheikh Gueye, balaa may bàyyi damay dugal ki nga xam si ne mooy sëñ Abdoulahi Lo, dëkk foofa ca quartier ba, yor benn boutique, moom am na ci xalaat, njëkkati ko mu diglu kàddoom, bu noppee nag ñu soog a tëj incha Allah.
Ñeentiwaat soññantewaat bu baax. Ndaxte tiwo yi moom bi màggal gi weesoo lañ gis ni indi nañ fi tiwo yi, ndax forage bi fi ndox mi war a jóge ci forage bi sax yàgg na, moom jiitu na màggal. Waaye nag bi màggal gi weesoo ci lañ commencé indi tiwo yi, gasal ñu tiwo yi, teguñu ko fii. Seetlu nañ ni nag fañ ko war a raccordé fële ca tiwo central ba ca tëli ba. Bañ fa demee gisuñu, gis nañ ni raccordé wuñ ko. Kon tiwo boo ko raccordé wut mënta am ndox. Kon tiwo bi tëdd na normalement fi mu toll nii ci regard central bii bi nga xam si moo alimentation bi jëm Saloum, raccordé nañ ko. Alimentation bi jëm Sonatel nag gisuma raccordement.
Dëgg la.
Waaw, waaye bi nga xam ne si fañ ko war a raccordé ci tuyau central ba it kenn raccordé wu ko. Loolu moom am naa ci ak seetlu. Loolu moom gis naa ko, xool naa regard bi, am naa ci ak seetlu, ndax regard bi boo gisee ma sonn ci bant bee ñun ñoo ko fa samp, ndax oto yi dañ ko doon fel te dafa xaw a suufee, moo tax ñu samp ko fa. Kon nag ñi ngi ñaan di sàkku ñu gën ñoo jàppale, gën ñoo taxawu, te di ko jaare ci communication bii di THTV, ñu jàppale ñu ci ngir Yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa. Tey ñaanal bu baax sëñ bi, Yàlla gën ko fee doole yàggal, tey yeesu di wàccee suñu kàddu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Gaye Baye Dame, lii lañ leen jëlale woon fii ci Daaru Manaan ci ñàkkum ndox mi ak xeex bu métti bi nga xam ne TH TV mi ngi ko ci amal. Seen ndongole Mourtala Gaye ak Mame Biram Diané fii ci Daaru Manaan ngir TH TV.
Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye, cant ak ngërëm dalay ñeel. Bu nu bawoo Daaru Marnaan, mu mel ni Kolda la, Louga la ñuy dem. Louga googee kat jot nañ fa faat benn xale bu jigéen bu toll ci 25 at, mi ngi wuyoo ci turu Khady Diak. Khady Diak moomu kat benn xale bu góor moo ko faat ba pare daal di koy tàbbal foos. Mu mel ni kat ki ko faat jamono jii démb lañ ko daal di defeere ca parquet bu Louga. Moom kat fanaan na fa guddeem gu njëkk niki de barki démb ci àjjuma ki. Buñ fa jógee dañuy dem ba Dakar. Mu mel ni Dakar googu nag nemmeeku nañ ni jamono ji quartier yu bare bari daal xiiroo ak ŋaayoo daal dina fay am, ginnaaw bi nga xamante ni njiitu réew mi kat nee na yenn gox yi da koy def ay maire, yenn mu def ko ay commune. Loolu kat waral na askan waa ngi wàcc ci mbedd mi di wane seenu naqar. Beneen yoon di nga ko gën a am ci xibaar yi, suñu correspondant yi fa féete dañu ko toppal mente ni ña ngi ko fay amal, nit ñeen ci jotanda teg loxo fan lañ mujj. Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye. Bu nu jógee foofu ci Louga dañuy dem ba fële ca diwaanu Linguère. Mu mel ne Linguère googu kat am na benn soxna bu jigéen boo nga xamante ni dafa dóor moroomam ba mu jaare fa ñàkk bakkanam ci affaire natt kat lan jote. Ki nga xamante ni mooy maam bu sa maroon moo fa faat goroom. Linguère nag buñ tuddee Linguère, Touba Bustaan fi la mbir mi xewee. Touba Bustaan digganteem ak Touba mi ngi toll ci 20 kilomètre.
Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye, cant ak ngërëm dalay daal di ñeel siyaare Hizbut Tarqiyyah yin doon amal. Mu mel ni Serigne Mountakha Mbacké yëkkati na fa discours bu am ay kàddu yu am solo, kàddu yu soññee, moo doon suñu gan ci njeextalu xibaar yi. Laataa ñuy dem bitim réew, Serigne Mourtala Gaye Mbàkke bi ñu xool xibaar yi bitim réew yi. Ca bitim réew lañ koy doore, foofe ca réewum Palestine. Mu mel ni kat jàmm daal na fay dalandi niki bërki démb ci àjjuma gi kat nemmeeku nañ ni daal nañuy teg ngànnaay yi, ñi ngay woote ay waxtaan réewum Palestine ndax jàmm mën fa am. Bu ñu fa jógee dañuy dem réewum RDC Congo. Mu mel ni lu toll ci 50 way takk der jot nañ leen fa teg loxo. Ñu ngi leen di mayandi nopp nag ndax dañ leen a war a defeere wala nu seenu mujj di nekk foofu ca RDC Congo. Ginnaaw boo nga xamante ni kat tuumaal nañ leen ni RDC Congo kat takk der yooyu dañ doon amal aw ñaaf teew ñu jàpp leen lu toll ci 50 takk der foofu ca RDC Congo. Loolu kat mi ngi am niki samedi bi ñu génn. Bu ñu jógee RDC Congo dañuy dem ba réewum Espagne. Mu mel ni kat jot nañ fa nemmeeku ay sénégalais yu bari yoo nga xamante ni ñi ngi bàyyi ko foofee ca Maroc di dugg Sénégal. Waaye mu mel ni kat ñi nga xamante ni ñoo féete ca Espagne daal nañuy yëkkati ay kàddu, xam leen ne kat mboolem sénégalais yi nga xamante ni si dugg nañ Espagne te amuñu ay kayit, dañ leen delluwaat ca frontière Maroc ba. Serigne Mourtala Gaye, lii moo gën a fës ci xibaar yi ay bis bi ngeen di ko topp ci seen télévision TH TV. Cant ak ngërëm ñeel na Seexuna Gay Jësbul Xuloob, Serigne Madiale Dia, Serigne Madiale Fall, Serigne Mourtala Gaye mi ne demalan Daaru Marnaan, suñu correspondant di Abdoulahat Mbay fële ca Daaka Medina Gounass. Teewlu ngeen ko ci biir xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li gën a na fees ci xibaar yi. Ngeen di wéy di topp seen télévision TH TV. Li ci kanam mooy dàq ak ay programme ñeel TH TV ak liggéey bi mucc ayib. Ngeen wéy di ko topp. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.